Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ñëwaat ak yéen lekk ci seen décortique série bi di Duman. Tey épisode 9 bi lay tombeel. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Baa nag li ñu naan mbëggeel moo sonal boroomam, loolu moo ko dal ba tax rek ak lu nit ñi di mënti wax teewul rek mu dogu ne dina takk ki nga xam ni moo di Nene. Looloo tax nag mu daal di jël 1 million ci kopparu CFA, daal di koy jox yaayam Aïda ngir rek mu yóbbul ko Nene warugal. Loolu nag day wane rek ni Kéba lépp lu nit ñi di wax ci Nene gëmu ko. Loolu nag mooy doolewu mbëggeel, ndax dañuy wax naan rek mbëggeel mbër bu bari doole la, boo ko songee mu daan la, waaye itam bu la songee daan la. Ba tax rek ñaar ñu bëggante, ku ci mënul wax lu baax na nga ci maandu, ndax ñaar ñu bëggante tey mën nañoo réeroo ba ñépp di ci wax, waaye nag bu ñu juboowee mel ni rek masuñoo jote. Loolu nag moo tax rek ñu naan diggante ñaari way bëggante, loo siy wax rek na nekk loo xam ne lu rafet la, ba bu ëllëgee bu ñu juboowee rek doo ca am benn gàcce. Jàll ci Maada ak Nene, ñoom ñaar nag jàmm dellusiwaat na ci seen diggante comme yaay ak doom normal, te it nag comme la ñu daan dund rek bu njëkk ba, ndax lu ñu gëj a gis ci ñoom ñaar ñuy waxtaan kaf bay ree, moom la ñu gis tey ci ñoom. Loolu nag day wane rek ni réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am, ndax gis nañu ni Nene li mu bañoon ne rek du déglu Maada moo taxoon rek seen problème amoon benn ampleur boobu mu amoon. Waaye nag bi nga xamee ni rek nangu naa déglu waa ji nga xam ni moom moo fa ñëwoon te nekkoon rek copain wu Maada, ci la xamee ni moom moo nekkoon ci erreur. Loolu sax moo tax mu gën a bëgg Maada, gën koo fonk, ndax xam na ni ay sacrifice yu bari rek la Maada def ngir moom, ba tax rek mu naan ko dama laa bëgg a utal jëkkër. Ñu jàll ci beneen séquence. Inspecteur Oussou nag gis nañu ko rek mu daal di ñëw ci Penda di waxtaan ak moom ci problème yi nga xam ni am nañu ko ñoom ñaar. Waaye comme li ñu waxoon sànq rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am. Loolu moo mujjee am ci seen diggante, ndax ñoom ñaar bi ñu waxtaanee déggoo nañu. It Penda wax na ko dëgg bi yépp, ndax xamal na ko ni Nene mooy seen doom. Penda nag ci série bi nekk na jigéen boo xam ni bu exemplaire la, koo xam ni xol bu yaatu te rafet la yor, ndax tey jii bu doon keneen la, tolof tolof yi nga xam ni yépp dund na ko te nga xam ni loxo inspecteur Oussou moomu génn ci, ba tax rek bu ko neexoon dina ko rek daal di dawloo bañ koo wax kan mooy seen doom. Loolu nag day dëggal rek ni Penda amul benn xol rankin boo xam ni rek moom moo nekk ci moom. Loolu nag jafe na torop jamono yi ñu toll, ndax nit ñi ku la fi tooñ rek yàkkamti woo lu dul rek daal di fayu ba amaana sax wisal ko ca. Ba tax rek day baax parfois bu ñuy seetaan série yi ñuy xool li nga xam ni ay leçon de morale la, ñu koy jéem a jëfee te bañ a rek yem ci di ko seetaan ngir critiquer yenn séquence yi nga xam ni moom moo ciy daw. Ndax boo seetloo bu baax a baax séquence yooyu nga xam ni dañu ciy jouer sax lu tegginewul, boo ko décortiquer forcément dina am benn message bu ñu ci véhiculer, te boo xoolee bu baax a baax di nga xam ni leçon de morale rek lay doon. Te loolu nag moom la ñu gis ci diggante Aïda ak Undu, ndax dara gënul ñaaw nga am jëkkër ba pare di farantu, rawatina nag ngay seq ak sa moroomu doom. Waaye gis nañu ni loolu nag tax na rek ba kenn nawloowu ko, ba si sax doom bi nga xam ni moom la jur joxatu ko benn cër, ba tax li muy def képp koo xam ni yaa ngi koy def itam doo ci am ndam, te it nag doo am nawle, te di nga am bàkkaar bu rëy ci sa diggante ak sa borom. Ba tax nag war nañoo xool bu baax a baax suñu diggante Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu sàkk, te jéem a nag di jëfe li nga xam ni moom la ñu digal te di bàyyi nag tere yi. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Li ñu naan nag nit daa lëndëm, moom la ñu gis ci Penda, ndax gis nañu ko mu woo ki nga xam ni moo di mère réseau, ne ko rek dama laa bëgg a gis. Bi ñu ci noppee ñu gis ko mu dugg rek néegu ki nga xam ni moo di Maada, daal di jël or yi nga xam ni moom Nene daal di fay andi woon. Yooyu nag ba mu ko jëlee mu boole kook xaalis ba pare nag dem ci kaw terrasse ba di wax ak koo xam ni kenn gisu ko. Waaye nag li ñu doon wax rek nekk na mbetteel, ndax nit kooku Penda rek da koo jaayoon doomam. Amuñu nag ndax doom ji Nene la wala beneen doom la. Léegi nag doom boobu la bëgg récupérer. Muy séquence boo xam ni suspense bu rëy rek la ñu fa créé, ba tax rek nañu leen topp mbokk internet yi ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu nag da leen wéyal di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.